Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Gis nga ni ginaar gi lakkee ba ñuul ci safara bi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, muy mbir mu doy waar, mu yéeme loolu, ndax nag meer bi dafa santage gaay mi dëgg-dëgg, wax leen ay mbir yoo xamante ni ci xel rekk pour nit def ko 3 fan dafay doon lu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew ba weesu, gaay yi nag ku ci nekk di wéy ak sa njommite ak sa jaaxle, ndax nag mbir moomu daal dina yéeme lool, ndax nag mbir mi dafa mel ni pièce buñ leen tàndar pour ñu mucc ci nag dina doon lu jafe lool. Ci noonu nag gaay yi nag nekk di wëyal, waaye nag jamono jooju ngi nekk dans le coma.
Góora
Mu nekk nag mbir mu yéeme lool, ndax nag bam fa nekkee ak léegi mu fay bëgg diire, ndax nag def na fa diir bu yàgg lool, waaye nag ba tey amul benn yaakaar buñ am jëmale ko ci moom. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk police di gën a baral ay jéegoom ci yooyu nga xamante ni mu ngi koy mëne ngir démasquer ñi nga xamante ni ñooy faral di kidnappé waate. Mu doon nag mbir mu yéeme lool, ndax nag bis bu jot dañuy gis auto police yi di jaabante di wër dëkk bi ci bërëb yoo xamante ni sax kenn foogewu ko, ñu fay faral di teew, waaye nag ba tey mënuñu fexe ba teg ñooñu bët. Ci jamono jooju nag ba tey mu ngi fekk ahlu làmb yépp a ngi kaas, ak ñépp ñoo xamante ni ay soppe yu Gora lañu woon, ak ñépp ñi nga xamante ni bëgg nañ làmb lool. Waa fédération bi ñépp daal di leen teg loxo ngir nag ñu mën a gën a yokk li ñuy def ngir jàpp gaa yooyu nga xamante ni ay defkatu ñaawteef lañ. Ci jamono jooju nag ñaari gaa yooyu di Aas ak Gora dem nañ sax ba fàtte ñoom malade yi nga xamante ni yor nañ leen, mu nekk malade yi nga xamante ni ñoom ñoo leen yóbbu woon hôpital ci seen lakk-lakk yooyu ñu amoon. Waaye nag ñoom seeni bëgg-bëgg ak seeni mbir yu doy waar yooyu ñu nekk lañ gën a talka ñooñu. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu mu ngi am, mu ngi fekk nag rakku Aas bi nga xamante ni mu ngi woon ci lal hôpital ba, gaa yi càmbar nañ ay mbiram ba mu ximiliku, waaye nag ba mu daanoo ndiki dafa am cëram bi nga xamante ni dafa daal di damm, mu jële ci nag gaañ-gaañ bu metti lool, ndax nag cëram yi dafa tëccu, ndax nag daanu bu mettee metti la daanu, te boobu daf ko fekkoon mu daal di xam. Mu nekk nag mbir mu yéeme lool. Ba Aas ñëwee nag bañ xamal ko loolu nag, Aas nag daal di sant Yàlla ba tey sigam ximiliku na, waaye nag gaañ-gaañ yooyu nag jaaxal na ko lool, ndax nag toll na ci état yu méttee méttee métti. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk it Yamar mu ngi ànd ak jaaxle ak jommite gu tara tara tar, ndax nag gisagut jabar ji, te nag dañ ni ko bis bu jabar ji faatoo rekk moom avenir am fa lay yem. Affaire yi nag moom gën koo jaaxal lool, ndax nag meer bi waxoon na ko ci ay jamono. Yamar nag daal di ànd ak jommite nag, ndax nag soxnaam soosu ci état yooyu mu nekk critique na lool, ndax yaram bi dafa lakkoon ba ñor xomm, ndax nag lakk boobu amoon këram daf ko jàpp lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am ba médecin bi ñëw ba mu wax ak moom, médecin bi nag xamal ko ni kat kii fii mu nekk ci état yu jiggi dayo la, te nag pour mu dund nag jaaxal nañu lool, te nag bis bu fi defee 24 heures te deewul, ah dinañu jaaxal lool, ndax nag sonn na lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, Yamar nag daal di ànd ak jommite lool, ndax nag liñ ni ko sa soxna si wóorul sax ba xam dina fi defaat 24 heures. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool, ndax nag li ko meer bi waxoon dégg na ko bu baax a baax a baax, ne ko nag sa soxna si say mbir yëpp dafa nekk ci moom, moo tax jugeem fi gënul ci yow, bis bu faatoo rekk ki nga am ay coono yu doy waar, ndax nag fa ngay jaare daanu ba faw. Ci jamono jooju nag bi nga xamante nii nag Yamar daal di ne ñibbi këram, ci la tëdd ba guddi daal di gént gént gu ko jaaxal lool, ndax nag ci gént gi dafa gis nekk ci benn àll di wër meer bi nga xamante ni moo ko defaloon mbir yooyu muy sacrifice yi, di wër ci àll bi, waaye nag àll bi daal di lëndëm kiris, mënul gis daara, waaye nag muy làmbaatu di wër fu ne mu daal di fay làmbu ngir jéem a xam fan la war a mën a jaar ngir gisanteeg meer bi nga xamante ni moom lay seet. Waaye nag ci gént gi affaire bi nag jaaxal ko lool, ndax nag xamul fan la jëm, waaye nag mu ngi ci biir lëndëm bi di xuus ngir nag dem wëri meer bi, waaye nag ba tey xamul fan la war a mën a jaar. Ni muy xuusee ci gént gi rek, jékki-jékki rek seen benn safara su tàq rek daal di boy, mu seen ko mu tàq ba ci kaw daal di fayaat. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Ci ni muy doxee noonu ba ci yàgg rek, mu jékki-jékki rek seen safara su tàq, ni mu jàkkaarloo ak safara si rek daal di jàkkaarloog soxnaam si. Soxnaam si nag daal di koy xool ci gént gi ni ko coono yi ma nekk yépp xam naa ni yow mii yaay ki ma ko teg, waaye nag la la leer ni man ak yow sunu diggante dootul sedd ba mukk, lépp loo ma def dinaa la ko fay bu wis la. Li nga xamante ni nag soxna si wax na ko loolu ci gént gi, ci la Yamar tëb dem bay tontu rekk daal di yeewu. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool, ndax nag kat gént googu jaaxal na ko lool, te jabar ji dañ ne ko fii ak 24 heures mën naa wàcc liggéey, te jabar ji mu ngi dans le coma. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay xew, mu nekk nag mbir mu doy waar lool, ndax nag Yamar mbir moomu di mbiru soxnaam doon na mbir mi nga xamante ni dafa ub boppam lool, ndax nag xam na ni lii lu diis gën la ci boppam, mun ñëw nag géntaat lu mel nii te xamul nag fan la jabar ji war a mujjee. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Ci jamono jooju nga xam ne mbir moom mu ngi xew, ci la Aas toog ak jaaxleem nag, ndax nag loolu ko meer bi wax ni ko foog nga sàkku góor. Affaire bi nag jaaxal ko lool, xamul nag moom nan lay def ba mën a amal bëgg-bëggam boobu. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Aas lu ne xalaat na ko, fu ne dem na fa, waaye nag xamul nan la war a mën a def ba loolu nga xamante ni meer bi wax na ko ko mu daal di koy mën a jëfandikoo. Ndax nag bu demee ba bëgg cee waxtaan ak nit, day doon loo xamante ni du wóolu nit ki, ndax nag jàpp na ni képp kum ci waxtaanal rekk bu tayee bu subaa mën na kaa weer. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool. Ni mu nekkee noonu ak jaaxleem nag ak jommiteem, ci la jékki-jékki rek am benn waay bu ñëw ci moom ni ko dañ ma booleeg yow, waaye nag dama am benn problème mu xaalis, ma bëgg ku ma ci dimbali, ndax nag am naa yaakaar ci yow lool, ndax dañ ma booleeg yow ni ma yow da ngay def ay social. Ci noonu nag ba nga xamante ni waa ji wax na ko loolu rek, As daal di nag kontaan, xam ni kii mën na koo santage. Ci la ko As nag laajee ni ko yow ban xeetu problème nga am? Waa ji ni ko dañ may waaj a génne fi ma dëkk man ak sama yaay, ndax nag dañoo am arriéré 6 mois Waa ji négocier na ak ñun ba sonn, waaye nag mënuñu benn yoon di ko fay, ndax dëkk bi dafa metti ci ñun lool, ñuy dund ay coono. Moo tax nag ma ñëwoon ci yow pour nga dimbali ma ci. As nag xol bi daal di commencé sedd, ni ko nag xaalis boobu ci ñaata la war a mën a tollu? Waa ji ni ko ñun bu ñu amoon 600 000 rek dinañ mën a fay waa ji li nga ko yoreel lépp. Léegi nag ci la ko As ni ko man mën naa laa jox 2 millions rek. Waa ji xulli ba di daal di koy xoolaat. As ni ko 2 millions de mën naa la ko jox, ndax nag danga ne ma danga am ay problème, waaye sa problème yooyu mën naa koo saafara. Waa ji nag ni ko man de ku ma jàppale ma jël, boo ma joxoon 600 000 rek damay sant, waaye segam nee nga mën nga ma jox 2 millions, loolu xayrul. Léegi nag ba nga xamante ni nag waa ji wax na loolu, As nag ni ko dafa am nag ay conditions yu ma lay tegal, boo ko d'accordee rek bu la neexee léegi léegi bala ngaa dem ma compter 2 millions yi ba mat sëkk teg ko sa loxo. Waa ji ni ko ay conditions? Ni ko waaw. Mu ni ko conditions yi yu mel nan la? As ni ko jaratul ñu koy làkk-làkkal, dangaa soxla ma soxla, boo nangoo ma sekk ak yow rek ma daal di lay jox 2 millions léegi. Waa ji ni ko man dama jommi wala lu ma dal, yow da ngay kaf wala nu mu demee noonu? Yow la As, yow mi ñuy coow ci dëkk bi, yow yaa nekk nii. As ni ko waa léegi lan la, danga am problème, ma bëgg laa dimbali, bu fekkee ni daal nangu nga ma def ko, bu fekkee ni nangu woo nag nga dem, ndax yaa ngi nii li ma soxla mën nga ko, danga am soxla, boo demee ñu génne la sa kër yaa xama. Waa ji ni ko man li nga wax laa bëgg nga répété ko, ndax man li nga wax daf maa jaaxal lool. As ni ko wax ji jarul mi bari, li ma la wax dégg nga ko bu baax, boo mënee ma tëdd ak yow ma jox la xaalis, mënoo ko nga génn ci biti. As ni muy waxee noonu rek waa ji daal di koy daggaale rek, As daal di daanu. Waa ji nag profitoo escanté fa As, dóor ko dóor yu metti, ndax nag li mu ko wax daf ko metti lool. Dóor As dóor yoo xamante ni As sonn na lool te kenn mënu ko àtte, ndax ñoom ñaar rek a nekk ci appartement bi, ndax nag As këram daa tàq, mu am ci appartement bu mu dem fa la ko waa ji fekk. Ci noonu nag ci la waa ji départ nag jóge ci bërëb boobu bàyyi fa As, ndax nag dóor na ko ba muy bëgg a dee, daal di koy bàyyi dem yoonam. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, mu doon nag mbir mu yéeme lool, doon mbir mu doy waar a doy waar a doy waar, ndax nag As da doon tànte, waaye nag fi mu làmb nooyul, te waa ji nag def na ko lu méttee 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 métti. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yamar, moom it mu ngi ànd ak jomite, ndax nag li ko meer bi wax mënagu ci jéem daara, ndax nag situation yi nga xamante ni jabar yaa ngi ci, ak nag mu war a lijjanti mbir yu doy waar yooyu, mu ànd ak nag jommite lool. Ndax nag fii jamono ji tollu nga sacrifier ñetti xale yu jigéen yoo xamante ni amaguñ 18 ans ci même koñ, te koñam bi mu dëkk moom la war a doon. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Ci jamono jooju nag police ñu ngi mënee benn enquête bu doy waar, di wër bërëb yi nga xamante ni ñaawteef defkatu ñaawteef yi ñu ngi fay nekk, doon ay bërëb yu làkk lool, doon ay bërëb yoo xamante ni lu nekk mën na faa xaj. Gaa yi nag fexe ba trouver yenn bërëb yu làkku lool te yéeme, ñuy fexe nag di mëne seeni opération. Affaire yi nag commencé nag di wër ba def ko tu ñaawteef yu baare bari nangootuñoo génn, ndax nag sécurité biñ commencé jël dafa mucc ayib lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay xew, gaa yi nga xamante ni ñoo téye woon soxna soosu daal di koy kidnappé, daal di woo Yamar ni ko kat temps yi nag sécurité bi dafa bari lool, Te nag ñun jommi nañ, xamuñu nu ñu war a def. Waaye ci jamono jooju Yamar dafa màndee màndee màndi ba xamut fu muy taxaw. Te nag fan yi ci ginnaaw gëjoon naa màndi ndax soxnaam si fi mu tolloon, waaye nag boobu xamul sax lu muy tontu gaa yi ba gaa yi coupé. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk nag As mu ngi ànd ak jommite lool, ndax nag dóor yi metti yiñ ko dóor sonal na ko ba nga xamante ni dafa mujjee woo xaritam boobu, ñu daal di koy téye ci clinique boobu moom ak rakk ji. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, te moom moo doon def ay démarches yenn yi nga xamante ni rakk ji mu ngi ko doon bëgg ñu koy toppatool, moom moo ko doon def. Waaye nag mu ngi ci wetu rakk ji moom it, ndax nag dóor yiñ ko dóor metti na lool. Ci jamono jooju nag police ba tey ñu ngi wër, ndax nag yenn bërëb yi ba tey bàyyiwuñ ko, ñu ngi wër àll bi fépp foo xamante ni bërëb bu ñàng la, fépp foo xamante ni xam nañ ni rek ay bandi dañ fa daan faral di nekk, ñu ngi dem di jàpp yenn gaay yi yóbbu. Ndax nag mission bi ñu dëgmal dafa am solo lool ci ñoom, ndax nag waa dëkk bi ñoo ko soxla lool, ndax nag ñu ngi commencé di ñàkk seeni doom bu baax a baax a baax, te nag dañoo laal boroom doole boo xamante ni dafa ràññeeku lool ba ñu bari jug di ko kaasal. Affaire bi nag gën a def effet. Ci jamono jooju nag ci la police di continuer di def opération ba dugg ci benn bërëb boo xamante ni benn kaaw la bu doy waar lool, doon nag kaaw bi nga xamante ni dafa lëndëm lool, te nag dafa am sax ay pièges yu fa nekk, buñ deful nànk mën na leen jural ay loraange yu métti métti, ndax kaaw bi dafa doy waar lool. Ci bërëb boobu nag ci lañ nekk di xuus di xuus ba ci yàgg, jékki-jékki daal di fay trouver nag gis ni dafa am ay xale yu jigéen yu baaree bari yu ñu fa kidnappé, daal di leen fay jàpp. Mu toll ci 7 xale yu jigéen. Affaire bi nag daal di doon lu doy waar lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, gaa yi nag police ci lañ gis loolu, xam ni nag ñi nga xamante ni ñooy saytu lii waruñu fee sori, ndax ñooñu mënuñu faa nekk rek jëmale déwén. Ci la police fexe ba miine bërëb boobu, làqatu xool ni ñuy taxawee ba nga xamante ni bu def ko ti ñaawteef yi ñëwee mën nañ leen bañ a gis. Ñu daal di installé wu ci bërëb boobu ngir xam ñan nit yan nit yu doy waar ñoo def loolu. Bi nga xamante ni nag police installé wu na foofu ba xaw fa diire, ci la am benn waay bu dugg ci biir, mais ba mu defee benn geste rek am ñu génn. Ndekete waa ji am nañu taxawoon ci bunt bi di ko xaar. Waa ji ci la yuuxu rek ni wuy police. Ni muy dawee noonu rek gaa yi dégg ko rek tasaaroo daw. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy moom bi muy daw bu ci bunt bi la dëgg fiir yiñ tegoon ci bunt bi. Affaire bi nag daal di koy jàpp rek dagg baat. Mu doon mbir mu doy waar lool, ndax nag ndëgg sërëx yooyu ñu tegoon ñoom moom moo ci mujjee dal ba daal di ñàkk bakkanam. Police nag bañ gisee gaa yi daw, ci lañu installé wu ci bërëb boobu daal di taxaw, xam ni nag jàpp nañ waa bërëb bi. Police nag biñ nga xamante ni loolu daal dinay am, ñu daal di nag nangu bërëb bi carrément, xam ni nag lii ay def ko tu ñaawteef yu doy waar ñoo ko def. Waaye nag li leen ci gën a jaaxal te yem leen mooy dañoo fekk xale yu jigéen ñi sonn lool, daara mënatuñ ko, te nag dañ leen a takk ay takk yu metti, mu doon lu doy waar lool, lu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, police daal di fexe ñu jël néew bi, daal di koy defar bam normal, paqueté ko, daal di koy jël, daal di jëlaale xale yu jigéen yooyu nga xamante ni Dañ leen fa kidnappé woon, ñu ànd ak seeni coono, ñu laa leen jàpp ñoom ñëpp, daal di leen yóbbu ngir nag toppatoo leen bañ jotaat seen état de santé, ngir ñu mën a defal ci ñoom ay enquête. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy bërëb boobu ay xeetu yu doy waar yu ne fekk nañ ko fa, ay xeetu deret, ay xeetu yoo xamante ni ay jëmm yoo xamante ni dañ leen a faat ñu nekk fa. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Mais nag li ci jaaxal police, jàpp ñu kenn, ndax nag bañ laree jàpp gaay dañoo daw. Kenn ki nga xamante ni moom lañ ndaroon a teg loxo dafa mujj faatu ci bërëb boobu, ba tax na nag mujj ñoo jàpp kenn. Waaye nag bi nga xamante ni loolu daal dina am, police bàyyiwul benn yoon. Police mu ngi continuer nag ci àll bi di wër ngir xool ba xam nag dina jàpp ay defkatu ñaawteef wala déet. Ñu koy defee nag ci anam yu civilisé, nga xam ne nag police dañoo xarañ lool. Lépp loo xamante ni soxal na leen pour ñu wane ci xarañte lu yomb lool la, ndax nag seen métier dañ ko mën lool. Li nga xamante ni nag loolu daal dinay am, ci la ñu wëyal di càmbar mbir moomu, di xool àll bi ba tey, ndax nag ki nga xamante ni moo taxoon ñuy def mission bi tegaguñ ko bët, waaye nag am na loo xamante ni gis nañ ko lu gën a doy waar. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, ci la ñuy jox ci àll bi ba ci yàgg gis benn genre bërëb buñ defar, mais mu doon bërëb bu doy waar lool. Kenn xamul kër la, kenn xamul néeg la, kenn xamul nu mu bindoo noonu, waaye nag affaire bi jaaxal na leen lool. Waaye nag bi nga xamante ni fexe nañ ba dajj bërëb bi bu dugg fa, police dafa egg rek fekk fa ñeenti gaay yu taxaw, ay gaay yu doy waar yu ñàng lool. Ba affaire bi demee noonu nag, gaay yi rek daal di jóg nag fippu ngir jàmbaarloog waa police. Ñu commencé nag di jàppante jàppante bu méttee métti, mu doon jàppante bu tara tara tar, ndax nag doon na jàmbaarloo boo xamante ni dafa doy waar lool, ndax gaay yi ay boroomi kàttan lañ, te nag dañoo yor ay armes yu doy waar. Ci noonu nag ci la gaay yi nag commencé nga dégg tiire yi ak xeex yi, ba am ñaari police yoo xamante ni dañ leen a jam-jam yu méttee métti. Gaay yi nag bàyyiwuñ benn yoon, blessé nañ ay policier ba pare nag taxaw ak seeni arme, affaire bi dérangé wu leen dara. Ci noonu nag police ñu ngi fexe woote pour def renfort, ndax nag gaay yooyu dañoo doy waar te ay xariñ lool ci li ñuy def. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, te commencé na nag di métti ci policier yi, ndax nag gaay yi dañoo bari doole te neexuñoo xeexal. Bi nga xamante ni nag nekk nañ ci jàppante bi ay heure, ndax gaay yi dañuy réer ak a feeñ, ndax dañoo miin bërëb boobu lool, te nag police miinul bërëb bi, day wane xarañteem rek, te jot nañ am ñuñ ci blessé. Gaay yi nag gën a teg affaire bi ci xam-xam, fexe nag woote renfort ngir yokk seen doole ngir nag jàkkaarloo gaay yi. Waaye nag ba tey gaay yi ñu ngi wane seen doole ñoom it, ndax nag fiñ ñëw seen bërëb la, dañ koo miin lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, ndeke ñoom it am na ay yu doy waar yuñ defoon foofu nga xamante ni mën naa lor ku nekk. Auto police bi ba mu ñëwee ba jaar ci pour ñaari pono devant yi dafa dal ci ay pièges yuñ tegoon foofu, ci la oto bi daal di këppee nag, mu doon mbir mu doy waar lool. Waaye nag fi oto bi këppee doonul bërëb boo xamante ni mën naa indi ay yenn gaañ-gaañ yu doy waar yi. Homme de tenue yi nga xamante ni ñu ngi woon ci ginnaaw oto bi dañoo cëpp, safoor bi oto bi daanoo côté bee ba mujjul am benn mbir mu doy waar bu ko ci dal, waaye nag dali na fële ba ndoroon cee am sax ay gaañ-gaañ. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, policiers yi nag fexe taal fa ay grenade ba gaa yi jaxasoo, ay grenade lacrymogène, gaa yi jaxasoo xamatuñ fuñ ne. Police nag daal di leen di encercler, fexe ba dominer leen, commencé nag escanté gaa yi ba gaa yi ñàkk doole, ñu daal di leen jàpp nag fas yéene leen yóbbu. Waaye nag biñ taxawee, benn waay ci policiers yi dañuy nañ xool bërëb bi ba xam amul lenn luñ fi denc, ndax ñii nag ay gaa yi doy waar lañ te dafa mel ni ñoo kidnappé woon xale yu jigéen yi. Ci la ñuy xool noonu rek daal di seen Ci lañu seen soxna si nga xamante ni mooy Sophie, te nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moom la Gora doon bëgg a takk. Ñu kidnappé ko foofu, ndeke gaa yi doy waar yooyu ñoo ko téye woon. Police nag ci la jàpp soxna soosu, daal di koy jël yóbbu ko, ndax commencé woon na di sonn. Ñu darawale ko ci nu mu gën a gaawee, daal di jàpp nag gaa yu doy waar yooyu, jëmale leen police. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme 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 ba fépp foo ko nattu rek daal dina fay weesu, ndax nag gaay yooyu dañoo doy waar lool te mën li ñuy def, te nag ànd ceeg coxorte gu mat sëkk. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, affaire bi nag média bi daal di ci jot. Média bi commencé nag di ko wax, revue de presse yeeg ñëpp, édition spéciale yeeg ñëpp, ñu ciy wax naan jàpp nañ yooyu def ko tu ñaawteef yi nga xamante ni ñoo doon def mbir yooyu. Xale yu jigéen yi kidnappé woon feeñ nañ, ak ki nga xamante ni moom la góor doon waaj a takk, moom it feeñ na bañ gis ko, waaye nag dañ leen a gis ci ay anam yu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di am, soxna yooyu ñu jëloon ñu yóbbu leen hôpital ngir toppatoo seeni wér-gu-yaram. Ñoom nag sonn nañ lool, waaye nag teg nañ leen ci ay loxo yu wóor ngir toppatoo seen état de santé ba mu gën a mucc ayib. Waaye nag ci bis bi nga xamante ni loolu am na, dafa am mbir mu doy waar lool, ndax fi nga xamante ni mooy clinique bi nga xamante ni fa la góor a nekk, dañoo jékki-jékki rek machine yëpp daal di fay, lépp daal di taxaw, alarme yi di sonné. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di ne am, yaayu góor a ñu woo ko, daal di koy dàq, génne ko bërëb boobu yëpp, daal di koy génne ci biti, ñoom médecin yi daal di fay des. Mi doon mbir mu doy waar lool. Waaye nag biñ fa nekkee ab diir, dañoo jékki-jékki rek daal di woo yaayu góora, ni ko nag: "Yow yaay yaayu góora?" Mu ne waaw. Ñu ne ko: "Kaay, ñëwal ci bërëb bii." Daal di koy dugal ci saal. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool. Lan la ñu nar a wax meer bi? Ban xibaar lañ ko nar a jox? Ndax nag lu doy waar daal dina xew ci hôpital bi, te doon na nag mbir mu yéeme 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 yéeme. Fii nag la ñuy yàppale épisode 13 bi, di leen jox dig daje ci épisode 14 bi, incha Allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.